Te je me rappelle bien, gis nga xale bu góor bañ koy jongal ah.
Waaw.
Ba je me rappelle ku góor ki biñ ko jongalee même pas un mois. Lañ sekk loolu te ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen lan ngeen séq? Da ngeen jot a soqante wala c'est comment?
Waaw, dañu sokkante.
Allahu akbar.
Man kese, kooku boobu xamagul dara. Kooku mën naa ne la loolu bi mu ko arrivé, jong bi mu ko arrivé, wéru sax, wéru sax. Affaire yi mi ngi daan dem ay pansement ak yëpp, moo wéru sax.
Ci loolu ngeen doon laalante noonu, saful woon?
Doon na sax si moom kay, parce que da doon naaj après. Doon na sax si moom parce que da doon naaj.
Ma ne ko ndekete kii.
Mais affaire boobu man ba tey daf ma nekk di trop, mais boobu xamuma, boobu xamuma, ñoom xamuñu.
Nee na boobu 12 ans la am.
Boobu xamuma, boobu ñoom xamuñu.
La ilaha illallah Muhammad rasul.
Ñoom xamuñu. Mais man tax démb kaaw bu mu ko déggee dama ne lii lu mën a lekk la, parce que man mi je l'ai vécu, dund naa lu mel nii.
Ah ma chérie, ma ne ko comme sa frère, yow ñaanal Yàlla rek sa frère yi bañ koo fàttaliku, mais comme nee nga ñu ngi lay xoolee yenn bët yi.
Ba pare moom instant bi nii am na 22 ans, 23 ans à peu près. Mais xoolal, duma daan dem suñu kër, bu ma demee suñu kër te mën naa ne kooku man la njëkk a xam si jigéen. Su ma demaan suñu kër nii guddi yi su jotee ba dem naa ba def ko remarqué, sama parents yi mujj nañ ba dem xam ko, day nekk di seetaan ay vidéo.
Vidéo laalante, ma chérie.
Waa, ay vidéo laalante di kii di mballu yooyu lay def.
Moom mi âge bi mu toll nii?
Nii 23 ans yi, waaw.
Mu ngi seetaan ay vidéo laalante, accro ci di mballu rek fu mu toll.
Di mballu rek fu mu toll doon lay def.
Mais yow nga jàpp ne peut-être li nga ko tàmmal moo tax mu tàmm.
Waaw, moo tax mu dem ba tàmm yi di ko def.
Boo demee de, ndax nga ñamal ko lu neex ba pare, jongoom bi wéragul sax, nga ñamal ko laalante laalante rek. Moom boobu ñaataat la am?
Moom à peu près bon asamu ay 5 ans, 6 ans.
5 ans, 6 ans, ça va. Boobu xam xaw naa mag, ça va.
5 ans, 6 ans je pense, côté yooyu la amoon daal.
6 ans moom xam nga xàmmee, wax dëgg Yàlla. Ma chérie, ne te culpabilise pas. Li xewoon xew na. Le passé, c'est le passé, on va pas en revenir. Bu fekkoon ba léegi da nga ko continuer di ko def, gis nga vidéo bi ma dugal, kooku moom daa dem ba liggéey frère am pour ñu continuer laalante. Pardon, pour te dire jusqu'où la la mënoon yóbbu. Te yow daw nga ba raw, ndax yaa ngi nii ci sa biir néegu sëy. Xale bu jigéen bi ba léegi mu ngi dund lu muy dund. Marabute na frère am, ñoom ñaar ñuy continuer di tëdd te daa ëmb. Xam nga yow loolu yëpp dalu.
Man moom Dama naan toog man remercie Yàlla bëgg na, parce que dama naan toog naan man dama war a baax, man góor waruma xam. Man bu ma demee ba découvrir que ne nii man nekkatuma koo xamante ne ku vierge la. Même si faratu bi ma demee ba gimi, dama naan man góor waruma xam, damaa bokk si.
Ok.
Maanaam ñun dañoo yor ay téléphone di ci dugal ay annonce.
Ah ok, je comprends, j'avais pas compris.
Ku bëgg Complet 10 000, complet 10 000, simple 15 000.
Te lan mooy complet kii? Lan mooy complet kii?
Complet mooy am ay màcc kooya, yooyu yëpp lay am.
Macc awra, waa.
Waaw, mooy 15 000.
Waa.
Simple bu dee da ngay ñëw rek dugal, moom mooy 10 000.
Waa.
Dañuy def loolu.
Waa.
Léegi man nag dama découvrir ne dama ëmb.
Pardon?
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi rafet.
Merci, c'est gentil.
Ok, démb maa ngi doon ci live bi di seetaan. Après bi live bi jeexee, dugg naa ci sa compte bi. Maa ngi gis yi nga pub noonu. Pour kooku noonu di sëyal ak rakkam la xaw ma magam. Waa côté boobu dama si ñëwaat rek. Parce que man en fait instant bii nii am naa ay 26 ans, en plus marié na. Mais comme temps xale rek, je me rappelle bien. Ay bi muy am ay 12 ans, 12 ans, 13 ans. Genre yooyu dama ko doon def ak sama rakk, di ko def ak sama cousine. Affaire yi perturbé ma, ma dem ba amoon relation ak sama benn ko.
Amee relation ak sama copain aussi, maanaam moom dañu doon sekk. Dañ doon
Da nga ne da nga ko doon def ak sa lan nga doon def ak sa frère bi ak sa cousine bi?
Ay fowum taat dañ ko doon def laa wax. Moment yooyu dañ doon def ay fowum taat, dañ ko doon def. Léegi bi ma jógee si loolu ba xamali ko laa wax. Dama am relation ak sama copain comme.
Ma chérie, bu dee da nga def écouteur, dindi ko, ça fait trop de bruit.
Non, defuma écouteur. Fi ma nekk moo xaw a am ngelaw.
Am ngelaw, ok.
Aha, comprendre.
Waaw.
Léegi comme relation boobu fekk man gimmi na ma njëkk a nekk ci relation boobu. Bi ma nekk ci relation boobu, comme tàmmoon naa loolu, ma nekk ak sama copain boobu di def yooyu. Ma arrêté ak sama copain boobu noonu. Léegi ki ma marié nii, avant may dugg ci sëy bi tamit dañ doon def yooyu noonu.
Koura wax na dëgg, laal leen kër bu orange bi sama kaw bopp bi, sama kaw profil bi, s'il vous plaît. Kër orange boobu laal leen ko, jarul sax un centime. Voilà, ñëwal.
Ni ma marié woon noonu, nekk ci sama sëy instant bi, am naa sama njaboot, cadré wu. Mais comme dama accro woon ba nga xamante ne mënuma woon ku mu mënti nekkal rek, damay dem def loolu ku ma mënti nekkal. Mais dama ànd ak ngëm Yàlla, dem fippu ne lii faaw ma arrêté ko, sinon dina bonal sama àddina. Ma mujjee soobu nekk ci mariage boobu noonu. Nangul sama borom kër tey ji. Fippu dama ne woon ma relation ay far nii, faaw ma arrêté ko, sinon rek dina ma sànki. Ma def le tout ba nekk kële comme man sa élément la, ma fexe ba xam moom ban góor la. Ma xam ne lii lu baax la. Ma dugg si ñun ñaar affaire de mariage. Ba ay instant yi am naa si ñaari doom, ma cadré wu toog. Mais côté accro boobu noonu, loolu yombul, yombul, yombul pour nga génn ci.
C'est ça.
Su la Yàlla bëggee dëgg rek, sinon juntew maanaam comme nekkoon naa di commencé di def loo xamante ne neexul Yàlla. On sait, man mënuma comprendre daal. Loo xamante ne maa ngi doon commencé di sànk bu baax a baax a baax a baax, mais dama ànd ak ngëm Yàlla, fexe le tout ba sekk sama borom kër avant mariage bi. Ma fexe nag ba jaay ko bandi, wax ko ni ko far foos takk, far foos takk, ba mu takkee, bientôt ma am 5 ans ci sama mariage.
Macha Allah.
5 ans. Mais loolu noonu lu am la. Mais man ba tey nii sama rakk yi ak sama cousine yi, su ma leen xool dañuy, man damay xam ne lii xewoon na, mais damay rus a rus a rus a rus tellement.
Te ñoom tamit ñu ngi koy fàttaliku.
Ñoom duñ ko fàttaliku, mais ñu ngi ma doon xoolee benn bët boo xamante ne lii bi ñu nekkee xale ñoom doon nañ ko sekk, te ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ki suñu cousine la, mais ñeneen ñaar ñi, kenn ku jigéen ki ak ku góor ki, ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, mais kon bu fekkee fàtt kon kay fàttaliku nañ ko, bu dee dañ lay xoolee yenn bët yi.
Te je me rappelle bien, gis nga xale bu góor bañ koy jongal ah.
Waaw.
Ba je me rappelle ku góor ki biñ ko jongalee même pas un mois lañ sekk loolu, te ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen lan ngeen séq? Da ngeen jot a soqante wala c'est comment?
Waaw, dañu sokkante.
Allahu akbar, man ma foog ne ay kii la rek, ay laalante nii rek.
Déedéet, même man sama rakk wu jigéen bi, moom daf ma daan maccal, man ma ko doon maccal, te ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Même sama cousine bi, instant yi man maa ngi TikTok, maa ngi sur di def ay affaire de jaay et tout. Kooku ba tey day romb samay vidéo di ko aimé. Instant yi màgg na, man tamit man maa ngi si sama sëy et tout, mais moom ñun ñett ñëpp mosuñu toog ba wax ci genre yooyu noonu, mais ñun fuñ toogee dinañ xalaat ne lii nii amoon na.
Yow sa frère bi ngeen di soqante, ñaata temps ngeen ko def xanaa?
Man ak moom li ñu ko def bëriwul de, mais comme dama bëgg a wax que ni comme moom bi mu jongoo même pas un mois, te jour boobu noonu sama benn tante dafa gaañu sax, kooku bett nañu. Jour boobu sama benn tante kooku gaañu na léegi.
Mu bett leen ngeen di laalante.
Waa, mu dem expliquer ko sama bàjjen, mais dañ ko def comme sutura, kenn yëgaatul, kenn kiiwul. Sama tante bi su ma gisee rek ma xam li ma xam, moo xam li ma xam, man ma xam comme nekkuma weer ma si famille bi yëpp daal. Mais
Ba mu leen gisee moom, lan la leen wax?
Ñun ay xale lañ, ba ñu gisee réellement xam na ni lii nii moom moo xew, mais daf maa corrigé si pat, waxul kenn dara, mu noppi. Kooku te gaañu na.
Yow de dong la doon laalanteel wala da doon laalanteeg ñeneen ñi également, sa frère?
Man kese. Kooku boobu xamagul dara. Kooku mën naa ne la lool bi mu ko arrivé, jong bi mu ko arrivé, wéru sax, wéru sax. Affaire yi mi ngi daan dem ay pansement ak yëpp, moo wéru sax.
Ci loolu ngeen doon laalantee noonu, saful woon?
Doon na sax si moom kay, parce que da doon naaj après. Doon na sax si moom parce que da doon naaj.
Ma ne ko ndekete kii.
Mais affaire boobu man ba tey daf ma nekk di trop, mais boobu xamuma, boobu xamuma, ñoom xamuñu.
Nee na boobu 12 ans la am.
Boobu xamuma, boobu ñoom xamuñu.
La ilaha illallah Muhammad rasul.
Ñoom xamuñu. Mais man tax démb kaaw bu mu ko déggee, dama ne lii lu mën a lekk la, parce que man mi je l'ai vécu, dund naa lu mel nii.
Ah ma chérie, ma ne ko comme sa frère, yow ñaanal Yàlla rek sa frère yi bañ koo fàttaliku, mais comme nee nga ñu ngi lay xoolee yenn bët yi.
Ba pare moom instant bi nii am na 22 ans, 23 ans à peu près. Mais xoolal, duma daan dem suñu kër, bu ma demee suñu kër, te mën naa ne kooku man la njëkk a xam si jigéen. Su ma demaan suñu kër nii guddi yi su jotee, ba dem naa ba def ko remarqué, sama parents yi mujj nañ ba dem xam ko, day nekk di seetaan ay vidéo.
Vidéo laalante, ma chérie.
Waa, ay vidéo laalante, di kii, di mballu, yooyu lay def.
Moom mi âge bi mu toll nii?
Nii 23 ans yi, waaw.
Mu ngi seetaan ay vidéo laalante accro ci di mballu rek fu mu toll.
Di mballu rek fu mu toll doon lay def.
Mais yow nga jàpp ne peut-être li nga ko tàmmal moo tax mu tàmm.
Waaw, moo tax mu dem ba tàmm yi di ko def.
Boo demee de, ndax nga ñamal ko lu neex ba pare, jongoom bi wéragul sax, nga ñamal ko laalante laalante rek. Moom boobu ñaataat la am?
Moom à peu près bon asamu ay 5 ans, 6 ans.
5 ans, 6 ans, ça va. Boobu xam xaw naa mag, ça va.
5 ans, 6 ans, je pense, côté yooyu la amoon daal.
6 ans moom xam nga xàmmee, wax dëgg Yàlla. Ma chérie, ne te culpabilise pas, li xewoon xew na. Le passé, c'est le passé, on va pas en revenir. Bu fekkoon ba léegi da nga ko continuer di ko def, gis nga vidéo bi ma dugal, kooku moom daa dem ba liggéey frère am pour ñu continuer laalante. Pardon, pour te dire jusqu'où la la mënoon yóbbu. Te yow daw nga ba raw, ndax yaa ngi nii ci sa biir néegu sëy. Xale bu jigéen bi ba léegi mu ngi dund lu muy dund. Marabute na frère am, ñoom ñaar ñuy continuer di tëdd te daa ëmb. Xam nga yow loolu yëpp dalu.
Man moom Dama naan toog man OMS Yàlla bëgg na, parce que dama naan toog naan man dama war a baax, man góor waruma xam. Man bu ma demee ba découvrir que ne nii man nekkatuma koo xamante ne ku vierge la. Même si farantu bi ma demee ba gémmi, dama naan man góor waruma xam, damaa bokk si.
Mais dama sama kii bi daf doon xelli, sama aada jaay bi.
Ma chérie.
Bi may ñibbi daf doon xelli.
Te yow ak dëkk bii nga nekk nii boobu ba léegi demoo xooli gynécologue?
Woo dafay xër.
Si mun na dem 5 jours, mais ma chérie, ma chérie, ba pare kii bu leen fàtte ne sept fois lañ daanu ci moom. Bu leen fàtte ne du benn yoon, sept fois lañ daanu ci moom. Kon moom bu demee 5 jours lu war la bokkut ak ñun. Waa sept fois ñu tëddee la ko ci, ah, bu leen fàtte du benn de. Yow sa jëkkër benn yoon la daanu wala ñaari yoon, kii sept fois lañ daanu ci moom, sept. Saa yu ah waa sa jëkkër tamit, ah, après deret génnul wala dëtt? Xeex wala laalante xare?
Laalante laa bëgg a wax, baal ba. Donc cette fois yi ko def yëpp genre si 2 jours, parce que bokkuñu fi ñu dëkk et tout, donc dama demoon vite fait. Léegi nag ba su ma gisee woon jour bi may ñibbi, que c'était dimanche ci guddi bi, damay dox ba si yàgg, dama jékki-jékki sentir que sama tànk yi daf doon xeeli. Après ba yaakaar ni que comme rapport bi ça c'était sans protection, c'était que li desoon mooy génn. Mais genre dama seetlu que ça fait 5 jours yoo xamante ni c'est la même chose, dama am ay pertes, genre des pertes yi vraiment dafa bari. Lendemain ba donc bu ma xëyee dafa mel ne que dama saw sama tubéy. Genre ma doon laaj ba xam loolu en fait c'est normal boo kiiwee lu bari wala nu fa demee.
Laal naa sama gloss kay, luy loolu yow xarit?
Waaw.
Sept fois yi moom, benn bu ci nekk ñaata temps lay jël moom?
Benn bu nekk 15 minutes wala 20 minutes, toog noppaluwaat tuuti, su ma demee bay nelaw bu yeewaa ba ñu nekkaat.
Ci samedi bi ak dimanche bi?
Si Samedi déjà, samedi, dimanche, vendredi. Dimanche bi sax benn yoon kese la, mais vendredi bi donc si guddi gi def nañ ko quatre fois.
Waaw.
Faut savoir aussi que ay xale lañ, donc looloo tax xam naa.
Ça fait combien de temps ngay dund lii yow?
Non, loolu sax nekkul problème bi, parce que loolu tàmm nañ ko.
Kon lii du problème bi. Kon luy problème bi?
Problème bi mooy li ma la wax rek, genre bi ma ko gëjee def et tout, conséquence, xaw ma xam conséquence bi loolu la ou pas, mais dafa sama kii bi daf doon xelli, sama aada jaay bi.
Ma chérie.
Bi may ñibbi daf doon xelli.
Te yow ak dëkk bii nga nekk nii boobu ba léegi demoo xooli gynécologue?
Parce que genre bi ma ankee dama woo sama gynécologue, bi ma woowee sama gynécologue bu ne ma que c'était normal, peut-être naa xaar tuuti ak peut-être comme rapport yi dafa bari.
Laalante bi, laalante bi.
Baal ba, comme laalante bi dafa bari.
Dindi sama voix boobu ci suuf, ma chérie.
Comme laalante bi dafa bari. En plus lépp si biir la ko xelli. Peut-être loolu moo doon génnaat.
Waaw, loolu day am yenn saa yi nga laalanteeg sa jëkkër, même benn yoon bu daanoo sax mun nga toog ay jour affaire bi di couler.
Ah ok, man nag loolu laa doon laajte ndax en fait c'était normal, parce que wax na ma loolu.
Non, loolu c'est bon, 5 jours après peut-être c'est trop, je sais pas, mais loolu jigéen ñu ci bëri seen jëkkër di daanu ci seen aana, loolu boo seetloo dafay am. Am na góor yoo xam ne dañoo xër ba xër ci seen mën nii sax dañ cee xër. Buñ la ko sottilee yow du ci ko balaa déjà ngay jug foofu liy tuuru rek maa subhanallah, di nga tëdd di dem di nga yeewwaat suba teel, affaire bi mel ni tey la ko sotti. Suba si pareil, gannaaw suba si pareil. Ñun ñi marié ñay soqantee sans lële, ku ci góor daanu, am na góor yu xër de seeni lële rek.
Loolu moom dëgg la, parce que man damay fomp dem nettoyer.
Non, mun na dem 5 jours, mun na dem 5 jours.
Dafay xër.
Si mun na dem 5 jours, mais ma chérie, ba pare kii bu leen fàtte ne sept fois lañ daanu ci moom. Bu leen fàtte ne du benn yoon, sept fois lañ daanu ci moom. Kon moom bu demee 5 jours lu war la bokkut ak ñun. Waa sept fois ñu tëddee la ko ci ah. Bu leen fàtte du benn de. Yow sa jëkkër benn yoon la daanu wala ñaari yoon, kii sept fois lañ daanu ci moom, sept. Saa yu ah waa sa jëkkër tamit ah après deret génnul wala dëtt?
Yii noonu, waaye mayuma dara. Parfois même tellement que dañuy dañ siy nekk ba deret sax day génn, tellement que duma may dara.
Waaye yow it mayoo ko dara di yow delloo woo avance wuyu la kii maa ngi moom a yam nee na ma dëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la. Te en plus dañoo toog un mois gisante wuñ.
Wuy ma, yéen saa yu ngeen gisee ay sept ay 10 fois ngeen di def, xaar ma duul ci loolu.
Non, genre mais suñu laalante moom du nekk benn benn moom su ko nekkee bay nekk day fekk genre bu bëgg a nelaw et tout, mënul nelaw, donc ma soulage ko tuuti, loolu tax mu nekk benn, waaye deux jëm kaw yàlla boobu tombeeg weekend.
Sept fois ma ne ko sept, cinq, six, sept, cinq, six, sept.
Saa yu ma demee bay nelaw rek maay bés bu xëccaat ba dama yeewul te boobu maa ngi sonn.
Ma chérie, gis nga boo bëggee màggaataale ay taat yoo xamante ne dangay dem ba bis bu la booy bàyyi laalante sa taat yi du doon bayaalu xuja ba jaan. Lii ngay def nii c'est beaucoup trop. Même bu fekkee li ngeen di gisee bariwul, c'est beaucoup trop. Sama modératrice ci TikTok yi, sama modératrice ci YouTube yi, wàññi leen seen commentaire yi, ngeen xool commentaire yi li ñuy bind. Man mënuma gérer lépp. Cela veut dire kii bu ma ko bloqué wul woon fii ba suba du ngeen ko bloqué. Xanaa da ngeen a gumba. Ma chérie, dama ne arrêt, wàññil lii ngay def nii. Coucou bébé, ça va?
Non, façon man bàyyiwuma sama bopp, damay def ay bain de vapeur, damay def rééducation et tout.
Ma chérie, dama ne bàyyi woo sa bopp ak bàyyi nga sa bopp ay sept fois, sept fois góor di la ko tëddee teg nee nga say borom kër, n'est-ce pas? Awra bi daa macha Allah.
Macha Allah kay. Trois ngëp ak langal.
Trois ngëp ak bopp bu yëndu di xool fu muy dugg. Ok, ba pare daa dijj.
Yow yaay dem di sëy kooku sept fois. Même bu dee gëj ngeen gisante, mais ma chérie, xanaa yéen li ngeen waroon laalante 10 ans da ngeen koy laalante noonu, loolu c'est trop de. Góor di la tëddee sept fois, ma chérie, te laalante boo ma ne woon bu nee 5 minutes lay durer sama ne la bon, c'est rien ça. Mais bu nee 15 jëm kaw, 15 jëm kaw, te lu muy gën a daanu, daanu bi di gën a yéex. Looy gën a laalante di gën a daanu ci góor, daanu bi di gën a yéex. C'est comme ça.
Ouais, c'est comme ça, ouais.
Moo tax ma chérie, defal attention de. Vous êtes jeune et tout ça, mais du ngeen màggetaale yi, surtout yow. Moom il a rien à perdre. Moom lu muy perdre mooy après ndox dootu ko deseeti ci yaram bi. Bon, foofu damay duul, xaw ma ndax noonu lay mel ou pas. En tout cas maa ko fenee noonu. Mu ngi noonu ma chérie, mais yow moom bayaalu Xuja Badiane avant say 40 ans. Bu ko defee nga dem ba 50 ans nag, yaay bokk ci mère yooyu ñuy couche. Am na ñoo xam ne màgget nañ ba dee, kenn mësu leen a couche. Am na ñoo xam ne nag dañ leen di teel a couche, 50 ans rek ñu commencé la couche. Foofu damay duul, musuma kaa gis, mais xam naa am na. Musuma kaa gis, damay fen, mais xam naa ne du ñàkk ne am na. Te loolu bayaalu Xuja Badiane yi ñoo koy waayal. Yow nga dem 40 ans rek, 30 ans sax boo ko eggee, ñu foog ne 10 awra ñoo la doon dugalandoo, 10 awra lañ la doon dugalandoo sa taat yi, tellement que sa léppay bàyyee ko, nga mel ni ko amee fistule nag, sa puub ya ak saw ya di jaxasoo. Foo toog nit ñi fatt seen bakkan. Waaw, mooy mère yooyu nga xam ne doo am envie ñu màggetee ci kër gi.
Sama jëkkër dama ba délaissé, délaissé ba genre je suis tombée amoureuse ci xaritam.
Ah, pardon?
Sama xaritu jëkkër laa doon.
Waaw, léegi.
Waa ji après dama ko wax, après balaa moo ñu commencé nekk, mais daf ma doon gëmloo yoo xam ne amul. Ba après mu dem takki keneen nag, ba instant bi xaw ma nu may def. Sa waa ji ma ko bëgg. Temps yi nga xam ne naanu ma nekk. Daf daan ñëw di waxtaan ak man, ma xam nga rek jigéen dañoo soxla attention.
Ça c'est sûr.
Mooy wax ak man suñu dajee, moom ay sànni ay coup de barre, genre di ma charmer, di ma kii yooyu.
Kàlla sa xaritu jëkkër ji?
Waaw.
Mu lay charmer?
Je pense que moom daal signaux yi ma daan yónnee yëpp, je pense que loolu la woon, mais après il l'avouait pas trop.
Lan la def xanaa ba nga foog ne daf lay charmer?
Daan toog si benn ne ma may xool ay fixé bi yàgg yàgg yàgg, su man dama daan tiit sax su ma ko xoolee, suma fit bi day rëcc. Danaa ñëw di ma approché, di waxtaan ak man, di kaf, di ree, affaire yooyu.
Waaw, mais kaf di ree en tant que sa jëkkër, en tant que sa xaritu jëkkër.
Bon, ni ba daa fixé yenn saa yi may xool, dama gis sama yaram bi di daw, ma jeg saa rek ma may xool.
Mooy xool yooyu di mel ni ku lay simmi daal.
C'est ça, après.
Di tubaab di naan di la déshabiller du regard.
Exactement. Enfin, j'ai compris. Je sais pas, il était un peu joueur. Maintenant, au départ, j'étais naïve, comprendre ma daal. Man bu ma moo nekkee si ay problème, amoo attention nga gis ne di la ko jox. En plus, macha Allah, dafa il est beau, ñu ko waxante et tout.
Mbaa jotu leen am lu ngeen so séq?
Si jot na am.
Waatal lu am?
Wallaay. Loolu dañ daan gisante en cachette.
Kii nag daa fatt bakkan bi ba kenn comprendre ko tey rek mu ndax nettalikaa dina tax mu dee ci live bi. Xarit, dégguñu loo wax.
Dañ daan gisante en cachette. Gisante, di gisante.
Gisante ngeen kon hors de la maison ba laalante wala ci biir maison bi la?
Fépp fépp foo xalaat. Këram.
Waa ji amul jabar?
Dama trahir, dem takk keneen.
Luy loolu?
Dama gëm la woon ne qu'il était célibataire, que dafa bàyyante ak ex. Bon, moi j'ai cru qu'il était célibataire, enfin parce que man dama nekk.
Ma chérie, attends, parce que sa histoire bi c'est un peu bizarre. Sa xaritu jëkkër ji moom moo la trahir, nu mu la trahiré ak kañ la la trahir?
Man dama gëm la ne que dafa nopp moom tamit. Te man vu que dama nekk en instance de divorce, Dama nekk en instant de divorce et tout, ma commencé woon projeté wu ak comprendre que.
Ok, je comprends. Yow da nga jàpp ne waa ji sa xarit lan la, petit ba grand wala connaissance?
Non, connaissance.
Ok, da nga jàppoon ne sa connaissance su jëkkër jooju daf la noboon, nga nopp ko. Comme yéen a ngi soqante, nga koy fekk këram di ko waa ngeen di laalante fu ne, nga jàpp ne daf la nopp. Un bon jour nga dégg ne takk na jabar.
Non, moom moo ko annoncé, moo woo mu ne ma dafa reprendre contact ak exam.
Waa.
Te dañoo reprendre contact et dañoo commencé, dañuy waaj a sëy.
Léegi mu ne la ngeen bàyyante.
Ba tey waxul waxum bàyyante, mais man ma moon supporter loolu noonu. Parce que man maa ngi doon commencé projeté wu ak moom affaire yooyu, ma am dund lu metti nag. Instant bi on a plus contact, bàyyi naa lépp.
Yow léegi lan nga bëggoon def? Génn ci sa sëy bi dem sëyal ko?
Non, même pas forcément, parce que man nekk ma di forcer relation, mais je dama nekkoon, xam nga rek, dama nekkoon di projeté wu et je croyais que lui aussi se projeté.
Ok, ah waa.
Mais man, dans tous les cas, sama jëkkër bëggatuma ko affaire yooyu, parce que il s'est passé trop de trucs, ay tromperie, ay affaire yi ma daan def temps yi ma ëppee, affaire yi ma metti ba rey sama xol ba bëggatuma ko daal. Def naa lu nekk pour sauver sama mariage.
Ndeysaan. Waa.
Xam naa ne mariage am mënatuñ ko sauver.
Ñaata temps au mariage nga def nii?
Dans 3 ans.
3 ans de mariage, ma chérie, da nga am doom?
Waaw.
Ma chérie, damaa xamul bu fekkee xool nga gis nga ne mariage bi du dem, def nga lu nekk. Sa jëkkër moo la buggul. Est-ce que du góor yooyu nga xam ne nii la ma sa mel wala dafa changé?
Non, niki de dama doon trompé même avant may takk, même ma doon trompé ci biir mariage bi may trompé, il a jamais arrêté, même quand j'étais enceinte.
Mu continuer di la tromper, mais yow, d'après tout ça, nga bàyyi mu sedd, nga dëgg bal bi ne da ngay sauver sa mariage.
Non, j'avais demandé le divorce, mais ça fait des mois après parents yi téye ma fi naan ma muñal, dina jeex, mais man nekkate temps yooyu yëpp man maa ngi génn, sama xol mi ngi génn ndànk ndànk si moom. Maa ngi toog ak moom, mais sama xol mu ngi génn si moom, ma dem ba sentir ne kii bëggatuma ko carrément, xam naa ne bëggatuma ko, te su ma toogee dama koy souffrir loo, parce que dama sëy normalement.
Ah.
Léegi ma wax ko, ma woo ko, ma wax ko ne qu'on se ñu bàyyante daal, mais moom bëgguma bàyyi.
Mais Mais yow yaa ngi liggéey, ma chérie?
man xam naa ne bëggatuma. Waaw, maa ngi liggéey.
Ak fii ngay may woowee nii, gis naa fi nga may woowee nii, ma chérie. Lu tax nga bëgg kut ko kut rek nekk ci sëy?
Non, bëgguma ko nekk si sëy de. Waa ji Dama ko bëggoon oh, damay génn instant bi, maa ngi def, maa ngi wër fu ma dëkk yooyu noonu yëpp.
Kon génn.
Waa ji wax naa sama jëkkër instant bi, je pense que je l'ai convaincu. Wax naa ko, nee naa ko, nee na ma nag bés bu mu trouvé nee na ma bàyyi ma dem, parce que nee na mën naa fi toog ba ko romb ma trouvé fu ma nekk, après dama libéré.
Waaw, moo tax nag, ma chérie, defal tout nga libéré wu, parce que lii tamit neexul. Lii aussi neexul de. Am na sëy yoo xam ne nekk célibataire moo ko gën di, moo ko gën a sedd, ndax boo nekkee célibataire oh, parce que da ngay dund ak yenn góor yoo xamante ne nga nekk yow kese sax moo ko gën. Da ngay mel ni dëkkandoo nga nekkal, da ngay mel ni nekkook jëkkër, dëkkandoo nga nekkal. Balaa caag nag xarit, yow man ak yow ay jëkkër ak jabar lañ, waaye dañuy dëkk ci biir kër gi comme ay dëkkandoo. Ñaanalante jotu la, ndax boobu au moins duma la gis ba sama xol bi di ci bon. Bu ma dëkkee man kese ak sama doom, jàmm lay doon ci man ak salaam. Ndax àdduna bi du rek dangaa war a nekk ci sëy pour nga am jàmm, pour nga heureuse, xaw ma nuñ koy waxee. Non, non, non. Am na yenn jëkkër yoo xam ne takk leen du nekk ci sëy bi du sa kii de. Loolu pour bégal waa mbedd bi la. Pour bégal waa mbedd bi, bëgg ñëpp xam ne yow mii yaa ngi ci sëy, tax la loolu luñ la dundal foofu, luñ la toroxal nga muñ ko, parce que yaa ngi naan bëgguma génn, waa mbedd ba lu ñuy wax ak bëgguma lii, bëgguma laa. Pourquoi mbedd ba yow xam nga li ñuy dund, ñeneen ña xam nga. Non, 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 ma chérie, ay parents ak leneen laa ci yam. Nee naa leen bu nga boo demee ba dugg ci sëy, yaay sama bopp. Sa yaay wax nga ko, wax dëgg Yàlla li ngay dund nii mënatoo ko, wax nga ko sa papa, xoolal lim conséquences yim lay andi. Nee naa la jigéen bu fi trompé jëkkëram rek, waajuram yee tax. Jigéen bu fi trompé jëkkëram, waajur yee tax. Conséquences yaa ngi ni sa waajur ñoo la dëkk ci sëy bi ba tax. Xoolal sa jëkkër, def nga lu ne, def nga lu ne pour sauver sa mariage, mais dalu ci. Lu ne def nga ko, xoolal fi nga mujjee dem di tëdd ak jëkk kop xaritam. Xoolal xarit bi trahir na la.
Léegi boo bëggee génn ci sëy bi, sa waajur yi ne la déedéet, lii ba kañ? Doo génn ci sëy bi nga doon sama gu bopp. Sa waajur yi buñ la accueillir, yaay papa bu leen ma accueillir, loolu du problème. Nee ngeen bu ma tasee du ma dugg seen kër, du ma fa dugg. Yàlla mi ngi tim xam ne ne du ma fa dugg. Mënal naa sama bopp, maa ngi liggéey. Yow dëkk bii nga nekk en plus xarit. Pour lan? Sa jëkkër na jiitu ay xottu gunge seetam. Ay xottam gunge seet, ma chérie. Yow nga nuñ koy waxatee, nga toppatoo sa bopp, toppatoo say doom, muy joxe pension alimentaire, nga téye say doom. Point. Dem yóbbu sa doom yi crèche. Li ngay def nii wóor na Yàlla, boo doonoon célibataire rien ne change. Barki alxuraanu karim. Parce que li ngay def moom ngay continuer di def. Sa jëkkër gisoo ko, amoo affection, tu ne te sens pas marié, tu te sens célibataire, mais sois célibataire ma chérie. Doonal célibataire, on n'en parle plus. Man duma toog ci benn sëy di rey sama bopp. Barki alxuraanu karim, Yàlla miñ tiim xam na ko. Kenn duma guwaaturloo, benn góor ci àdduna duma guwaaturloo, duma andil ay migraine à vie, migraine yoo xam ne sama bopp bi day métti à vie, góor duma ko teg. Mënal naa sama bopp, am naa liggéey, aw ma équipe nationale, wax dëgg Yàlla, benn doom laa yor, ñaari doom, ñett. Tant que maa ngi koy mën, même bu ma mënul yor xale yëpp, parce que am nañ cinq doom wala six doom, wax dëgg Yàlla ma teg ko si sa kër, yow nga gérer leen en attendant. Bu ma amee ci lu ma jàpp ba xale yi peut-être màgg, ma mën leen récupérer, waaye wax dëgg Yàlla doo ma noot ci sëy bi de. Sëy bi moom doo ma ci noot. Sëy yoo xam ne doon célibataire, nga nekk ci sëy bi doon célibataire, xarit bàyyi ma libéré la, ma régime, yow nga dem, man ma nekk ci sama jàmm, au moins du ma toog fii di xalaat, du ma fi nekk bu ma la gisee bokk golo gi di rey sama bopp ci loo xamante ne wax dëgg Yàlla bu ma doonoon célibataire sama xol bi du fa tàngee noonu. Non non non, génnal ci lii ma chérie.
D'accord.
Ah yow tamit yenn sëy yii, pourquoi sëy yii? Juste parce que tuuru sëy rek, yow yaa ngi sëy rek tax nga rey sa bopp ci sëy bi, pour lan?
Xamante ni da lay suivre. Jëkkëram dafa nekk ak man fii ci dëkk bi. Mu ne ma jëkkëram fii la nekk. Mais jëkkëram gis naa ko fi. Yaa ngi dégg, mais malheureusement jëkkër ji, yow xam nga Dépraay. Dépraay xam nga ko.
Xarit, dund ma fi ngay dund nii de.
Xamoo Dépraay mooy feetu góor jigéen ñi.
Ah.
Dépraay xam nga ko.
Xaw ma luy dépraay de, luy dépraay moom.
Dépraay mooy feetu góor jigéen yooyu.
Waa. Ah, gay pride.
Léegi nag De waaw, voilà.
Gay, ah, ni mu ko liiree la, ni mu ko liiree la. Gay pride. Ok, gay pride.
Donc
Gay pride laa foogoon la wax, gay pride. Ok.
Daf maa jox numéro jëkkëram chaque jour, mu ne ma sama jëkkër même dëkk bi nga nekk la nekk, xam nga, mais saa yi ma woowee jëkkër ji rek téléphone pour mu ñëw sama kër.
Waaw.
Xam nga, ñu waxtaan, ñu invité ko mu lekk, daf may daw.
Waaw.
Comprends, mais man xaw ma woon lan la, ma ni peut-être liggéey bi moo ko téye quoi.
Cas sur nous.
Seen fête bii passé. Seen fête bii passé.
Waaw.
Yow daal, par hasard man ma dem côté yooyu noonu ci benn restaurant, toog gis waa ji mu ànd ak ñoom ca groupe ba, sol yére jigéen.
Ah.
Déggoo ma de, jëkkër ji ma gis ko mu sol yére jigéen, yor seen manot yooyu ñuy yore di xale yi jigéen yi di def. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Léegi nag problème bi mooy que damay bañ mu indi sama xarit bi feebar. Léegi man naka laay def? Sénégal boo waxee diw ñu ne la dafa soxor, te xam nga loolu man mënuma ko wax.
Waaw.
Xam nga loolu mënuma koo wax jabar ji. Te àdduna du yàgg ba ma wax ko ko. Parce que
Te yow, attends ma chérie, leer na la leer ne jëkkëram la.
Jëkkëram laa gis, man dofuma.
Wuy sama ndey.
Damaa dof, sama bët yi baax ndaama.
Allahu akbar.
Jëkkëram laa gis. Jëkkëram ci maa ko gis nii bët ak bët. Woowu ma ko, feeñu ma ko. Parce que àdduna dafa tëradi. Damay bañ ñu ne man nii maa tas sëy ma.
Kii wax na lu am solo, am nga preuve am?
Léegi nag comme moom moo ci des fois day seetaan sa live, te leer na ma ne actuellement moo ngi ci demul marché.
Tey nga dee de.
Bu la dégloo peut-être mu xam, peut-être mu foone man la, mu xam ne man la.
Waaye yow tam nii nga ko koy annoncé, xarit?
Ah non, nii laa koy waxee. Bu xàmmee sama baat baax na, bu xàmmeewul sama baat xayrul. Mais daal man moom bouche à bouche ma wax ko ko nii, duma ko def. Damay bañ ñu ne maa tas sëy bi.
Xarit, ni nga ko annoncé baaxul de.
Waaw, mais nag xam nga man lan laay bañ sama indi ko feebar. Loolu rek laay bañ.
Waaye Annoncé xale bu jigéen bi muy xëma ko ximale ko ci kër gi.
Loolu daal mooy sama problème. Ah, Loolu la de, loolu la de. Mën naa moom dégg live bi, mu nga am moo ngi koy déglu. Moo pare naa ko xool sax, xool ndax moom ci biir live bi wala déet.
Ma chérie, am nga preuve ci li ngay, parce que accusation yu rëy yi doo ko wax te amoo preuve de.
Jéggoo li ma la wax, li ma lay wax dama cee am lu ma leer naññ. Man kii nii dofuma, damaa doful, samay bët dafa baax. Man duma fenal nit, duma fenal doomu aadama. Àdduna jaraluma ko, àdduna moo ma ko jaralul. Damaa gis.
Laay la
Dama gis, moo tax nag ñu nekk Europe tam nañuy surveiller seen jëkkër yi baax, parce que am na ci ñoo xam ne ci nii mooy loolu de.